Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, bi mooy troisième partie bi ñuy leeral lii di wasiya. Arab moom moo koy wax wasiya, français di ko wax testament, olof di ko wax ndénkaane. Mbokk yi, mu nekk loo xamante ne lu am am solo la. Gis nga Yàlla ni mu organiser dund doomu aadama. Yàlla day topp doomu aadama bi muy dund ba ba muy génn àdduna, di ko xelal naka lay def ak di ko teg ci yoon. Mbokk yi, lii di wasiya, ñu koy wax testament, dafa nekk loo xamante ni lislaam daf ko yoonal. Waxoon nañ fi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit warta toog ñaari guddi lu dul ne teg na ndénkaaneem, mooy li nga xamante ni su génnee àdduna loolu la bëgg ñu defal ko ci alalam wala ñu defal ko ci jëmmam. Buñ ñëwee defal ko ci alalam, mooy mu ne sama alal su ma génnee àdduna na ngeen ma ci fayal bor bii amel naa diw bor, wala sama alal su ma génnee àdduna tabaxal leen ma ci jàkka, wala sama alal su ma génnee àdduna na ngeen ci may diw. Loolu nag am na nu ko lislaam yoonalee. Su fekkee ne wàllum bor la, nit ñi dañ ko war a fayal borom, loolu moom obligation la, dañ ko war a fayal borom. Su fekkee ne nag wàllum may la, lislaam am na nu mu ko yoonal, mooy que ne warta maye lu ëpp un tiers, benn tiers. Boo xaajee alal ji ñetti xaaj, benn tiers bi dong la war a maye, mën a maye, benn la ci war a mën a maye. Te ku ñu koy may nekkul koo xam ne day donn, day am part ci alal ji, déedéet. Ku amul part ci alal ji, kooku la ñuy may. Beneen bi tamit, nit ki su fekkee ne dafa dénkaane loo xamante ne baaxul, kenn waru ko cee topp, même bu génnee àdduna kenn waru ko cee fekk si. Exemple, mu ne sama alal su ma génnee àdduna, waa baar bii, wala ngeen tabaxal ma ci baar, wala ngeen fay ci ay jooykat ñu may jooy, wala lu xaram rek loo xam ne lislaam bëgg ko, bu la ko santee, loolu kenn waru ko cee topp su génnee àdduna. Mi ngoog. Beneen bi, Yàlla subhanahu wa taala ndénkaane ni mu amee solo pour ñun ñu koy defante, moo tax sax moom Yàlla pour wane solo gi, ñun am na lum ñu dénk ñun doomu aadama yi. Ndénkaane yépp nag, bi ci gën a mata fonk mooy ndénkaane Yàlla bim ñu dénk, ndax Yàlla moom moo ñu sàkk, àqam tolloo wut ak àqu kenn ci ñun. Moo tax Yàlla mu ne dénk naa doomu aadama ay ñaari ay waajuram, mu feddali ko ci jigéen, mu ne dénk naa ko yaayam nga xamante ni ba mu koy ëmb ci coono la ko ëmbee, ba mu koy imbi, ba mu koy jur tamit ci coono la ko juree. Kon ndénkaane boobu ku nekk da ko war a sàmm, mooy Yàlla ndénkaane bi mu ñu dénk suñu digganteeg suñuy wayjur pour ñu rafetal ci, rawatina bu jigéen. Léegi nag léeg-léeg am koo xamante ni moom day wax naan man sama alal man maa ko moom, lu ma neex laa ciy def wala lu ma neex laa ciy dénkaane. Déedéet, alal ji Yàlla daf ñu ko dénk. Moo tax nit ki buy génn àdduna du ko yóbbaale. Bu fekkoon ne loo moom la, foo jëm da nga koy yóbbaale, waaye nekkul loo moom, lum la abal la wala lum la dénk la benn app. Beneen bi mooy kan ngay jox sa ndénkaane, mooy koo wóolu ba ngay dund, ki nga wóolu, ki nga jàpp ne kii kat wóolu nga ko, boo ko dénkee ne ko su ma génnee àdduna sama alal ngeen defal ma ci lii, wala man sama jëmm ngeen defal, ngeen jullee diw na ma jullee ku baax kii, wala nañ ma suul fii, wala nangam. Loolu koo koy wax, ki nga xamante ni kooku nga wóolu, ndax pour lan? Pour bañ ëllëg moom mu wor la, nga génn àdduna, moom la nga ko dénkoon du ko def. Mbokk yi, ndénkaane lu am solo la. Beneen bi, da ngay gis koo xamante ni way juram da koy dénk benn xale, wala mu dénk ko Benn góor wala mbokkam wala ku mu mënti doon. Gis nga, des fois ni ngay fonkee loolu, da ngay jékki-jékki sax ne lii sama yaay moo ma ko dénkoon, wala sama papa moo ma ko dénkoon, wala nangam wala nangam. Nu ko raw nag la ñu war a fonkee ndénkaane yi nga xamante ni Yàlla daf ñu ko dénk.